Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak dogal bi nga xamante ni démb Conseil constitutionnel daal na koy fësal nag ngir addu ci itam nag annulation pure et simple ci procédure bi nga xamante ni daal, mbokk yi, dafa ñeel mbirum révision constitutionnelle bi nga xamante ni dafa porté ci loi wu 2018 2026. Gannaaw sax bi ko njiitu réew mi si Conseil constitutionnel nag daal na itam daan nag annulé pur et dur ci li nga xamante ni nag, mbokk yi, moom moo di mbirum révision constitutionnelle boobee ne. Ak daal lu mënti am, mbokk yi, annulation bi daal nag itam sa dafa itam nag lëkkaloo directement nag ak itam sa action judiciaire bi nga xamante ni daal moom njiitu réew mi jaaree ko nag ci avocat à la cour di maître Cheikh Ahmadou Ndiaye. Moom sa itam nag moom moo daal di yóbboon bataaxal bi nag ngir daal ko présenté Conseil constitutionnel. Daal ak lu mënti am, jàppale ni nag la ñu woote woon foofee ne ca pencum ndaw réew ma bisub 29 weeru juin ngir daal réviser waat suñu constitution, loolee daal, mbokk yi, itam nag daal nañ ko itam nag annulé. Gannaaw dogal boobu sax, moom njiital Assemblée nationale di Ousmane Sonko nag bind ab communiqué jaarale ko nag ci jumtukaay xarala yu bees ne daal nag Conseil constitutionnel nag daal nay jël ab décision mu ñëwaat bu baax a baax nag, mbokk yi, sax ci wàllum démocratie. Jàpp ni daal nag, mbokk yi, nag ñoom ñooñu itam daal nag seen rôle la ñuy daal di jouer. Amul benn crise boo xamante ni daal nag war na ci mën a am gannaaw décision bii nii. Ousmane Sonko itam nag daal di assuré na daal nag askan Sénégal daal ne daal nag Assemblée nationale boobee nga xamante ne fay nekk daal dinañ wóyal nag itam sax nag di voter ay loi yóbbu ko que ñu itam nag daal di koy bàyyi mu jàll, wala sax nag ñu rejeté ko nag. Ñoom député ya nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ca pencum ndaw réew ma dinañu wóyal itam nag di amal la nga xamante ni moom moo di seen liggéey, mu di nag liggéey bi nga xamante ni daal moom lañ leen daal di sant nag ngir ñu doxal ko foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Mbokk yi, ñu àddu ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni nag xew na foofee ne ci diwaanu Thiès kaay, muy daal ab kuréelu borom ñaari tur yu nga xamante ni nag dañ leen daal di jàppoon. Ña leen jàppoon sax ñoom ñoo di nag waa section de recherche bu Thiès. Ñoom ñooñu ñëpp daal nag daal nañ leen présenté nag ka nga xamante ni moom moo di procureur. Ak daal lu mënti am nag, mbokk yi, luñ ci mën a jàpp daal xam ne ni que nag ñoom ñooñee ne mu di A Fall, A Ñang, A Ñaan, MB Fay ak D Diène, ñoom ñëpp daal nag sax gannaaw investigation yi nga xamante ni gendarmerie mu ngi ko doon amal nag tegoon nañ leen loxo. Waaye daal itam nag li besaat ci xibaar nag moo di ñoom ñëpp daal dañ leen defal ab test VIH, waaye daal ñëpp, mbokk yi, ñoom ñëpp sax dañoo séropositif, maanaam daal dañoo am la nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro boobee ne. Gannaaw sax bi nga xamante ni daal nag, mbokk yi, defere nañ leen nag, ñoom ñëpp li leen toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature ak sa transmission volontaire du VIH. Maanaam daal ñoom juróom ñëpp daal itam nag jamono bi yoon teg leen loxo donc ngir isaa ibbi ab l'enquête nag moo koy ngir xool saa ba xam amul ñeneen ñu nga xamante ni ñoom ñoo làqatu seen ginnaaw. Am na saa itam nag, mbokk yi, yeneen xibaar yi dolli saa ne nag am na saa ñeneen ñi nga xamante ni, mbokk yi, njëkk nañ leen placé sous mandat de dépôt, ndax daal dossier bu njëkk bi nag mu ngi concerné woon kii di MK Ndiaye, BT Diop, M Kanté ak O Ndaw. Ñoom ñëpp sax ci week-end bi passé la leen daal di nag jàppoon foofee ne ci benn appartement. Ñoom saa itam nag ñu doon amal nag la nga xamante ni moom moo di soirée privée. Noonee saa nag, mbokk yi, la leen daal nag placé sous mandat de dépôt. Jamono bi daal nag, mbokk yi, mbir maa ngi gën a xuuseen, waaye daal neen sax ka nga xamante ni moo di Afal ab tailleur ak ka nga xamante ni sax moom moo di DJ nag di ab fecckat, ñoom ñooñee sax li ñu xam ni rek moom moo di amoon nañu la nga xamante ni nag moom moo di doomu jàngoro boobee ne. Ñoom saa itam nag li ñu xam ne rek moo di sax jot nañoo wàll seen ay partenaire ci mbir moomee ne. Ñoom ñëpp nag, mbokk yi, gannaaw sax biñ leen placé sous mandat de dépôt nag, ñu ngi leen di itam nag war a àtte bisub 17 ci weeru juillet atum 2026 bi nga xamante ni moom lañ jëm foofee ne ci tribunal bu flagrant délit bu Thiès. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci mbirum tooñante diggante ay kal bu nga xamante ni daal ca tribunal la daal di itam mujjee. Lu xibaar yi xam ne daal nag moo di sax am na ci kenn nit ñoom ku nga xamante ni daal amoon na benn itam nag certificat bu nga xamante ni nag incapacité temporaire bu travail bu 21 fan la. Moom moomee am loolu sax li mu réclamé rek moom moo di 40,000 yoo xamante ni daal ndàmpaay la ko daal di laaj. Xibaar yi nag nee na daal moom mi nga xamante ni moom moo di S Diouf itam daal nag kii di Osek moo ko daal di dóor ba itam nag daal di koy gaañ. Waaye nag ca kanamu àtteka ba sax nag moom mi nga xamante ni moom moo di S Diouf daal li mu xam ne rek moom moo di Osek moo ñëw itam sax nag ne daal nag moom moo daal di itam nag lekk la nga xamante ni moom moo di ab baaraamam. Osek nag moom daal diwul itam nag weddi sax la nga xamante ni moom moo di dóor yiñ koy toppee, waaye daal nag neen sax loolu lépp daal ci mbirum kar itam nag la ko daal di itam nag tegoon, maam daal nag ab kalante boo xamante ni diggante ñaari waaso yoo Xamante ni daal mbokk yi ñoom ñoo nekk fii ci réew mi. Ñoom ñaar nag ñoom ñoo bokkoon ci ñaari itam nag waaso yooyu nag tàmmoon toñante loolu. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République nag li mu sàkku rek moom moo di yoon daal di daan kii di Osek 6 weer yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, ñu àddu itam ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni lépp daal mi ngi dooree ci ab plainte bu nga xamante ni li ko wund rek moom moo di mbirum abus de confiance. Loolu sax mbokk yi moo dem nag ba daaneel daal ab benn réseau boo xamante ni réseau de prostitution clandestine la. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Loolu nag ñu ngi ko démantelé foofee nekk cité Biagui bu Yoff. Juróomi nit yoo xamante ni daal jamono bi jàpp nañ leen mbokk yi, ñett ci ñoom sax mbokk yi ñu leen toppee rek la nga xamante ni moom moo di mbirum jaay seen bopp. Am ci itam sax nag mbokk yi ñeneen ñaar ñu nga xamante ni sax ñoom daal dañ leen toppee rek mbirum daal itam sax proxénétisme. Waaye daal nag mbokk yi, ak lu mënti am lépp sax mi ngi doole ci plainte bu nga xamante ni daal bisub 7 fan ci weeru juillet atum 2026 waxtu 18 heures daal la itam nag sax xale bu jigéen bi di wëkki turu Dembay ñëw itam sax nag daal di nag itam présenté wu comme ça koo xamante ni daal ab esthéticienne la nag dëkk foofu ne ci diwaanu Yoff ca cité Biagui. Ne daal nag waa ji nga xamante ni nag moom moo di A Thiaw dafa ñëw itam nag amel ko xaalis bu toll ci nag 1 million ci suñ koppar. Ñoom soxna yooyu sax neen daal nag ñoom dañ doon natt bis bu nekk rek 4000. Loolu daal lay xibaar daal di xamle. Waaye daal itam nag ak lu mënti am daal nag mbokk yi sax moom mii di itam nag Dembay daal toog topp ci xaalisam nag mënu ko jot, tax daal nag mbokk yi porte plainte. Gannaaw sax biñ ko dégloo moom xale bu jigéen bii di A Thiaw nag daal na itam nag rejeté accusation yooyu nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di am. Waaye daal nag ak lu mënti am sax nag moom sax ci lañ daal di xam ne nag moom daal daf bokk ci ab benn itam nag réseau boo xamante ni daal nag mbokk yi réseau de prostitution la. Moom Dembay mi nga xamante ni nag mbokk yi lu jig njaag mooy njaag. Ñu def ab perquisition ci këram nag mbokk yi daal fekk fa ay xeetu xale yu jigéen yoo xamante ni daal nag mbokk yi yenn saay sax ay massage body body lañ fa itam nag amal di fayeeku 3000. Waaye itam daal nag neen sax nag ka nga xamante ni nag moom moo di Dembay daal yenn saay sax daal mbokk yi dafa doon proposé nag ay xale yu jigéen yoo xamante ni daal nag mbokk yi daanaka sax li ñu doon sol ëpp naa tudd nag mbokk yi ci biir journal bii nii. Ak daal lu mënti am sax jamono bi daal mbokk yi juróomi nit daan nañ leen placé en garde à vue di leen toppee mbirum daal jaay seen bopp. Waaye daal ak lu mënti am nag kii di Dembay N Diop AB ak itam sax nag ka nga xamante ni nag moom moo di Aca mbokk yi ñoom ñëpp daal jamono bi te leen loxo nag mbokk yi di xaarandi ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey kenn ci xibaar yi nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey bala ñu cee ñëw rek dañuy sàkku ci yéen, ndax bëri na ñoo xamante ni dañ may signaler rek kat ñoom daanaka rek jot maanaam gisatuñu notification revue de presse bi. Léegi nag dama koy ñaan képp ku ko déglu rek mën nga ko partager def ko statut wala nga yónnee ko ci groupe yi nga xamante ni nga am nga yaakaar ni kat ña ko daan jot dinañ ko jot. Bu ko defee mbokk yi mbir mi gën a yaatu. Waaye tamit nag ngeen commentaire def ay kër. Bu ko defee itam nag mbokk yi maanaam mbir mi gën a yéegaat, ndax yenn saa yi tamit erreur technique moo tax xam naa ne rek mbiri mel noonu, ndax daal am na ñu daan jot notification nee nañ gisatuñ ko te pourtant nag chaque jour mu ngi dugg. Xam naa itam nag loolu nag yéen a jàpp ci liggéey bi rek mbokk yi, partagé ko au moins sax ñaari nit jot ci wala itam sax nag mbokk yi di ko statut di ko duggal ci seen groupe yi. Bu ko defee mbokk yi en temps réel ñu dinañ ci jotaat incha allah rabbi. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey lenn la, mu di benn mbir boo xamante ni daal dafa xew ci diwaanu Mbuur Géej. Ci diwaanu Mbuur Géej mbir mu doy waar woo xamante ni daal benn waay waa ji nag xam naa nee nañ See Jóob la tudd, waaye xam naa ne ab ama caam la rek. Waa ji mi ngi toll ci 57 at. Waaw, 57 at. Waa ji nag moom moo comparaître ci kanamu tribunal bu grande instance bu Mbuur. Moom liñ koy toppee rek moom moo di collecte illicite de données à caractère personnel et chantage, maanaam daal yor ay données yoo xamante ni daal nag mbokk yooyu ëpp naa génnee ci pénc, waaye tamit nag yor données yooyu mbokk yi di ko chantage ab xale bu jigéen. Débat yi nga xamante ni nag amoon na ci audience bi mbokk yi nag moo dem ba leeral benn relation boo xamante ni mbokk yi dafa demoon ba toxique, maanaam ba ku nekk rek nopp sa morom. Xam nga relation amoureuse yi rek mbokk yi li yàlla xam doy na. Yenn saa yi di ngeen dem ba mel ni ama caam rek moom su bëggee moom day gumba tëxlu, kenn mënu ko bàyyiloo ko mu bëgg. Waaw, moo tax boo ko waxee takka ñaari sax mu ne takkuma bëgguma. Moom nag waa ji ndeysaan ak lu mën ci am xale bu jigéen bii di wekki turu Asar moo ko porte plainte.
Asar nag ci kanamu àttekat bi ñu laaj ko: yow la nga sikk ak Sey Diop? Mu ne man daal ak lu mënti am, xam leen ni ko daal dund naa ci lu metti. Waaw, dund naa ci lu méttee métti loo xamante ni daal man ak waa ji mënuma ko sax nettali, ndax moom daal dafa xaar ba jamono bi nga xamante ni maa ngi sol yére, moom waa gi daal di may filmer te vidéo yi. Waaye nag vidéo yooyu la tee di ma ko chantage. Moom nee na Sey Diop dafa ñëwoon présenté wu comme benn góor gu sérieux, ne góor goo xamante ni daf ko bëggoon dimbali. Yenn saay sax mu ko doon may ay 1000 francs, mu ko doon may ay 2000 francs, di ko dimbali rek ci itam nag soxlaay boppam par jour. Loolu nag xale bu jigéen bii di Asar moo ko wax. Waaye nee na daal moom bi mu ne Sey Diop alias Ama Thiam nañu bàyyante daal, nee na mbokk yi fa la lépp commencé. Xibaar yi nee na il a envoyé les vidéos à une voisine du nom de S Diamé et à la sœur de ma mère. Il me disait tout le temps qu'il allait me détruire. Moom daal bi xale bu jigéen bi ñëwee ne ko: yow Sey Diop, dama bëgg sama diggante ak yow yem fii. Sey Diop nag xam naa ni mel ni ko mos dara, xol bi yëngu, xel mi di xalaatat naan kii tàmmal ma boppam ba pare naan daf may bàyyi, loolu duma ko nangu. Ci nag la jël vidéo yu nga xamante ni filmé woon na ko xale bu jigéen bi, mu partagé ko ki ñu naan S Jàmme di dëkkandoowu xale bu jigéen bi, ak tamit koo xamante ni daal rakku yaayu xale bu jigéen bi la. Ba pare nag tekki nag ne ko nag dinaa la yàq fépp. Mbokk yi, ak daal lu mënti am, vidéo yooyu nag commencé dem ba viral, vidéo yooyu dem ba commencé siiw ci biir dëkk bi. Ci xibaar yi ba tey mbokk yi, xibaar yi nee na le prévenu a également insisté sur l'aspect financier de la relation pour tenter de crédibiliser la victime. Mu ne elle m'a appelé à 6 heures du matin pour me dire: Diop, je rentre mais je n'ai pas de transport. Je lui ai envoyé 20 000 francs, elle me devait même 25 000 francs CFA. Mbokk yi, xibaar yi nee na moom mi ñu andi pour àtte ko, moom waa ji di Sey Diop di vigile, nee na daal xale bu jigéen bi sax am na bis mu woo ko 6 heures du matin ne ko daal dama war a ñibbi te awma paas. Moom nee na boo ko xale bu jigéen bi woowee ne ko awma paas, neen cee ko envoyé 4000, maanaam 20 000 francs CFA. Te nee na sans instant bi nga xamante ni nag mbokk yi moom mi ngi doon envoyé xale bu jigéen bi 4000, xale bu jigéen bi yoreel na ko 5000, maanaam 25 000 francs CFA. Ak daal lu mënti am mbokk yi, débat bi di dem, débat bi di dem, yu bëri nag feeñ ci xale bu jigéen bi sax dem ba naan moom bi mu ñëwee ne ko ñun ñaar nañu bàyyante, dama war a jóge Mbuur dem Dakar pour liggéey daal. Xam naa nag waa ji xalaat la nga xamante ni moo doxoon seen diggante, waa ji xalaat ñoom ñaar seen relation nu meloon, waa ji xalaat ñoom ñaar li ñu jot a dund. Xam naa nag mu xaw a ñëg, moo tax daal nee nañu mu xëpp ci kaani ne ko doo dem. Xale bi ne ko man may ñibbi dem di liggéey Dakar daan doole, yow nga toog fi di liggéey nga naan du ma dem, loolu day yomb, damay dem. Léegi nag mbokk yi, ci audience bi itam moom procureur maanaam la nga xamante ni moom moo di ligne de défense bi waa gi teg mbokk yi, loolu maanaam convaincre ko. Ak daal lu mën ci am, nee na waruta am mbir maanaam mbirum refus de rupture. Tey jii ak lu mën ci am, waa ji mënta bañ ñoom ñaar seen relation yem fi. Mu ne leen: vous sortiez ensemble, elle a mis fin à votre relation pour aller travailler à Dakar, vous n'avez pas voulu qu'elle parte, ce que vous avez fait est très grave. Waaw, loolu procureur moo ko wax. Mu ne ko yow kii yéen ñaar yéen a doon génn kay. Xam naa Ama Thiam moom xam naa ne xale bu jigéen bi bëgg na ko lool nag, wax dëgg fa yàlla bëgg na xale bu jigéen bi lool. Mu ne ko yéen ñaar yéen a doon génn, seen relation neexoon na, te yéen ñaar bu ngeen di génn kenn sexu leen lem. Moom nag xam naa ne toog na nag ba relation bi arrangé du ko nag, mu ne day bàyyi. Waaye mu ne nag moom day dem Dakar, nga bëgg a jël sa ay chantage def ko ko, te nag loolu du yoon. Loolu nag yoon santaane wu ko. Te tey jii yow da nga yor ay vidéo yoo xamante ni vidéo intime la, nga bëgg koo partager ngir sànk ko, te loolu nag amoo ci benn sañ-sañ. Procureur effectivement moom loolu la gis. Waaw, ak tamit nag lu mën ci am, gannaaw bi mu jàngatee mbir mi nag moom procureur itam nag ci biir ay kàddoom mu sàkku nag yoon daal di koy tëj 2 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Waaw, xibaar nee na: estimant les faits particulièrement caractérisés, le parquet a requis une peine de 2 ans d'emprisonnement ferme contre le quinquagénaire. Waaw, ak daal lu mënti am nag, moom procureur, gannaaw bi mu waxee xalaatam ci li nga xamante ni moo di mbir mi, moom daal li mu bëgg rek wala li mu sàkku rek moo di yoon def liggéeyam ci góor gii nga xamante ni nag corom moo ko ne bàyyi ma, mu mer ne day partager ay vidéo. Mu ne nag kon daal, comme que nag moom gis na ni lépp lu nga xamante ni tey jii ñu ngi ko koy toppee, moom góor gi moo ko def daal, nee na day sàkku tribunal def liggéeyam. Liggéey ba muy sàkku nag tribunal def ko moo daal moom góor gi na ko yoon tëj 2 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd, ndax fay dafa garaaw, mbokk yi. Ndax xam nga nit, benn nit amul sañ-sañ naan dafa war a jël maanaam vidéo jàmbur ni da koy publier te neexul borom. Nit waroo ko filmer te yëg ko. Nit waroo enregistrer appelam sax di ko partager. Nit waroo partager audio am. Nit photo am sax amoo droit partager ko. Ndax yooyu yëpp, mbokk yi, nit ñaa ngi koy def mais amuñ ci itam xam-xam. Waaw, nit ñi ñoo ngi koy def mais amuñ ci xam-xam. Xam nga sax man mi yenn saa ma jël photo Ama Thiam essayé ko def ci lu ma neex. Tey jii Ama Thiam boo ko neexee mën na ma ci porte plainte. Te nag loolu kenn amul ci droit, ndax image nit la, image nit la. Te nit am na droit préserver image am. Nit am na droit itam taxaw layal bu omkat ni dañoo jël sama vidéo wala sama photo daal di koy partager, te nag loolu neexuma. Te boobaa nag, mbokk yi, yoon bu ki dugalee loxoom nag mooy ki ñu koy toppee mën na ci am problème. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, mbokk yi. Kon daal mu ngoog, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Am nañu mbégte ak kontaante. Lii moo xew ci diwaanu Mbour. Procureur daal na kii sàkku ñu tëj waa gi 2 atu kaso. Waaye daal ak lu mënti am, bisub 14, maanaam 14 juillet biñ jëm, daañu xam, mbokk yi, fan la wànneen di mujjee ak gëtam ci situation boobu, mbokk yi. Xam naa nag bala ñoo ñëw ak yéen rek ci seen motivation du jour, mbokk yi, niñ ko waxee sànq, di leen sàkku rek ngeen di partager mbir mi, di ko statut, di ko dugal ci groupe yi. Waaye tamit nag, mbokk yi, di ci commenté, def ay cœur. Bu ko defee ak loolu, mbokk yi, amaana sax mën na gën a yéegalaat li nga xamante ni moom moo di journal bi, incha Allah rabbi, mbokk yi. Xam naa tamit nag di leen bàyyiloo xel rek Thiès Habitat bu Ami Thiam, nga xamante ni nag, mbokk yi, ñu ngi jaay ay terrain yu amam solo ki ci diwaanu Thiès kaay, digganteem ak seen Iran nekk ca ginnaaw sax ba 10 minutes la. Terrain wu 225 mètres carrés, 1 million 200 lañ koy jaayee, mbokk yi. Ku ci bëgg ay information rek, boo ñu message ci 76 290 40 33, mbokk yi, daan nañ ca itam nag andil ay leeral, mbokk yi. Mbokk yi, seen motivation du jour tey lenn la. Mu di, mbokk yi, nit dina toll foo xamante ni nag pour nga am li nga bëgg faaw ngay raar. Nit di nga toll foo xamante ni, mbokk yi, laa wax, pour nga am li nga bëgg faaw ngay raar, nga focus ci say activité bopp. Gis nga, mbokk yi, Sénégal gi ñu nekk, yenn saay bu dee lu xew sax jur ñu gis la, ah, dina doy waar de. Waaw, dina doy waar de. Bu dee lu xew rek ñu gis la, ah, dina doy waar daal. Nit boo bëggee am yenn nii, da ngay takk sa biir, nga nëbbu, nekk ci sa bopp ba réaliser la nga war a réaliser. Su ma juumul, mos naa ko wax ci benn vidéo sax. Des fois ma gis ñu koy partagé waat, ma ni jamono bii ci jamonoy focus ci sa bopp la. Waaw, jamonoy focus ci sa bopp la, ndax dañoo nekk ci course boo xamante ni kenn talul kenn. Ku nekk yaa ngi xool nan ngay def ba réussir. Boo ñu nekkee nag, mbokk yi, ci course boobu nag, yow lenn moo lay dimbali, moo di nga am benn vision bi, nga am benn engagement bi, nga am benn détermination, nga ne kat man ci li ma nekk nii dama cee war a tekki. Kon nag benn temps bu ndaw duma ko yàq. Xëy teel a xëy, guddee wàcc, duma am fréquentation, maanaam lu ma am doyloo ko. Waaye nag bu dee da ngay am fréquentation, nga war a liggéey toog di waxtaan, nga war a liggéey naan Ama Thiam day takk ñaareel dama ciy dem, nga war a liggéey ñu naan la suba maanaam ngénte am na nga dem. Ah, mbokk yi, waxuma dem, waxuma nag demal say mbokk baaxul de, mais yenn saa nag, mbokk yi, il faut ñu raar tuuti. Week-end moom ñëpp ko bokk, mais heure de travail yi dañ ko war a respecté. Waaw, dañ ko war a respecté. Nga xam ni yow lii moo lay may xaalis, nga xam ni yow lii ci nga war a dund. Kon nañ ci focus bu baax a baax, mbokk yi. Loolu moo nekkoon tey seen motivation du jour. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Foo ay nekk des, ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu yaayu émission bi, Adja su koy Diouf, ziar ko bu wér, macha Allah. Xaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Nabou Dia bu Kees, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora bi, maa ngi koy ziar bu wér.
Imam Mansour Diouf bu Tiwaawoon, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Waaye itam nag ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax, macha allah, Alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu wér. Alaaj Ibrahima gi bëgg Fall di sama xarit, sama soppe, maa ngi koy ziar bu wér. Noonu itam nag laay nuyu Adja Ndeye Ndiaye Monaco, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Ah, soxna Maam Jaara Njoon, ah, soxna waxu naa Chiru Jaata Claris, maa ngi koy ziar bu wér moom itam, macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax, macha allah, mbokk yi, Xaaji Mamadou Basel, ah, borom ndukumaan, ñu ngi koy ziar bu wér. Ah, Xaaji Moussa Basel ak imam Mamour Fall ak nag képp koo xam te ne mbokk yi yaa ngi ndukumaan, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox suñu loxoy xol, macha allah. Mbokk yi, Moussa Dia Kidira, maa ngi lay ziar bu wér. Jaaw Barcelona itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu nag borom màggal bi, soxna Aminata Dieye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay yooyu itam, macha allah, ak képp rek koo xam te ni mbokk yi yaa ngi ñu bàyyi xel. Li moo nekkoon tey mbokk yi seen revue de presse ak seen fait divers du jour plus seen motivation du jour. Mbokk yi, mën ngeen di woy di envoyé seen ay fait divers du jour, mbokk yi, ci 76 290 40 33 wala 77 618 62 08. Mbokk yi, ngeen di partager, di statut ak commentaire, mbokk yi, mbir mi ngeen gën ñoo yokk doole. Mbokk yi, am nañ mbégte, kontaante, ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf.